Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk jullit, yéen mbokk taalib yi, yéen mbokk yi nga xamante ni yéen ngi baaxoo ànd ak ñun fii ci ëttub Sëriñ Aliou Kane. Ginnaaw buñ bàyyeekoo ci waxtaan yi baaxoo di leen koy defal, ñu jëkk leen naafila bis bi. Weeru koor ñoo ngi guddik juróom-ñeenteel gi. Guddik juróom-ñeenteel gi, mbokk mi, naafila gi ñeent ràkka lay doon, nekk ñaari sëlmal. Ràkk bu ci ne, mbokk mi, yaa ngi jàng faatihatul kitaab benn yoon, tabat yaddaa ñetti yoon, qul huwallaahu benn yoon. Képp koo xamante ni naafile nga ko, si Borom subhaanahu wa taala dina la bindal yiwu mboolem muñkat yépp, te ka ca jiitu ci muñkat yooyu muy yonte Yàlla Ayuba. Dina la bindal it tuyaabay santkat yépp, te ka ci jiitu mooy yonte Yàlla Ibrahim. Mboolem jaamu Yàlla bu musa sant rek, mboolem jaamu Yàlla bu musa muñ, yiwam ci am dana la bindal yiw wu toll ca yiw yooyu. Si Borom subhaanahu wa taala dana la bindal yool ku jàng ab kaamil, benn kaamil bu nungu. Dana digal tamit ay malaayka, ñaari malaayka yoo xam ne danañu wàcc di far say bàkkaar, di la bindal aw yiwit ba bis penc ba. Ñoo ngi leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Yal na Yàlla nangu sunu jaamu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.